Du ci doy, ndax li Yàlla bind moo ci gën, moom Seydina Muhammad. Moom rek la Yàlla defal ci yonent yi mu war a judd. Yàlla nee na ma koy tànnal yaay ji ko war a ëmb. Sunu borom nee na toog naa diir bu yàgg di wëral Seydina Muhammad yaay ji ko war a ëmb, ba dajeek Aminatu bintu Wahbin, ma choisir ni kii moo war a ëmb yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Alaaji Pap, Seydina Muhammad mi nuy waaj a waxtaane, moom rekk mooy yonent boo xam ni altine bi mu juddu bokk ko ak kenn. Keroog bi mu waree judd moom Seydina Muhammad, Yàlla daf ni altine tey kenn du judd ku dul moom. Moo tax lundi boobu benn nit moo ci am doom, mooy Amina. Mboolem ku naroon a am doom, Yàlla dañu la stop, lundi bi tey moom pour yonent bi képp la, Seydina Muhammad. Waaye Pape, la ca gën a yéeme mooy altine boobu ci la àdduna leeree. Altine boobu ci lañ yokk leeraayu jant bi. Altine boobu mu juddu ci la kaaba gi jaayu 3 fan ndax bëgg. Altine boobu, alaaji Pape, ci la waa Màkka doon daw di fëgg kër yi naan yeewu leen, ana atiru baxiru xayral buxuuri wa afrisu sajaadaati takriman alal xuzami. Altine boobu lañ doon wax naan génnee leen gëtt yi, lal leen sijaada yi, génnee leen parfum yi gën a neex, ñu feetu ngir lan? Teeroo ko Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Alaaji Pape, altine boobu ci la sangu àddina ak àllaaxira juddu. Te bi muy ñëw dafa indaale turam. Bi ko Amina ëmbee ba ëmb bi am 6 mois, ci lañ ko wax ni li nga ëmb góor la, bu juddoo tuddee ko Muhammad. Seydina Muhammad juddu altine 8 ci altine boobu, alaaji Pape. Pour nga xam nag darajaam ni mu toll, bis penc daa jot. Yonent bi kenn mënta xam darajaam fii ci àddina, déedéet. Balaa ñoo xam darajaam dëgg, bis penc daa jot. Bu ñëpp faatoo ba Yàlla war a dekkal jaam ñi, kii njëkk a dekki jug ci bàmmeelam mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Takat bu dekkee day ànd ak sagoom. Nit ñi ñooy dekki di jaaxle, waaye Moustapha fii mu tëdd ci Madinatul Munawwara, moom bu dekkee day ànd ak sagoom. Bu jógee rek Yàlla danaan ko yàgg ñi la gëm, Aboubacar, Omar, Ousmane, Aliyun, ñëw leen fekk si ma fi ma nekk, man Yàlla ma àtte jaam ñi. Su boobaa nag mooy jiitu, ful bi ne ci gannaawam, ñi ko gëm, ñi ko sopp, ñi ko bëgg, ñi ko yaakaar, ñi ko wóolu woon, ñépp topp ci gannaawam, mu jiitu yor drapeau bi. Xam nga nu drapeau bi tudd? Liwaahul hamdi. Moo koy téye, soppeem yépp ne ci gannaawam, muy dox war a wuy ji Yàlla. Day dox moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam jëm aljanna, ful bi topp ci ginnaawam. Yenn saa yi étincelle safara yi di dal jaam ñi, ñu koy laaj naan ko waaw, sawara wii dinu dal mbaa du pour ñun? Mu gestu ni leen dalal leen seen xel, amul xol buy sopp Seydina Muhammad di dem safara. Ku ko bëgg àjjana nga jëm. Day dox, alaaji Paap, ba ñu buntu àjjana taxaw. Su ñëwee, gardien bi muy fekk buntu àjjana Ridwaan la tudd. Day ñëw ni ko caabi aljanna laa soxla. Mu ne ko yow la kan? Da ngaa yaakaar ne aljana daal da ngay ñëw taxaw rek ni ma caabi ji laa soxla ma jox la. Dafa am tur bu ma Yàlla déeyoon ni ma su présenté woo jox ko caabi ji. Ma bëggoon a xam yow la wala du yow, yow la kan? Keroog la Sayyiduna Muhammad joxoñ dënnam ni ko ana sayyidu wulidu bani aadama, may sangu nit ak jinne, may Muhammadu Rasulullahi, may bàyyu Fatima ak Roqaya ak Ummu Kalsum, may yaakaaru jaam ñi. Man la Cheikhul Xadim ne woon jàkk ne ma sabata anna rabbana lam yuridi mislan lahu fa misluhu laa yuridi. Mu jël caabi aljanna teg ci loxo Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Alaaji Pap, balaa kenn dugg àjjana mooy njëkk a dugg moom yonent bi. Mooy vérifier chambre yi, vérifier immeuble yi. Bu taxawee buntu aljanna nag di rappel ñi war a dugg. Xam nga ñan ñooy njëkk a dugg? Ay soppeem. Daf ni woon man ahabbani kaana ma'i fil janna, képp ku ma sopp maag yow mbagg ak mbagg ba biir àjjana. Alaaji Pap, kooku boo ko bëggee jàppal ni yaa gën ku dul yow. Teraanga bi gën a rëy ci àdduna mooy bëgg yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sama sëriñ man Seydil Hadj Malick, xam nga lu mu wax? Daf ne julli naa man Maodo ci ni ma ko Yàlla santee, génnee naa azaka ci li ma am, jaamu naa Yàlla sama kéemtalaayal kàttan, waaye nag li ma yaakaar ni ëllëg daal bir na ma ni su ma ko Yàlla fayee ma dem àjjana, mooy bëgg li ma bëgg Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Alaaji Pape, kooku nag la télévision Futurs Médias jël guddi tey gii jagleel ko ko ni premier quartier général.
Du ñu fi waxtaane kenn ku dul Seydina Muhammad.
Moo tax laaj bu njëkk bi, Oustaz Assane, mun nañ ko jébbal.